Wax ci mbirum Pape Diouf, moom moomee nag di ku njëkk a ñàkk bakkanam si coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal. Moom nag démb rek si mardi gi la ñàkk bakkanam ci hôpital Fann ba ñu ko day téye woon rek. Moom moomee nag dañu ko bëggoon évacuer réewum France gannaaw bam ko sàkkoo ak ay mbokkam, waaye rek mujj ñu ta antu ndaxte daa mujjee rek ñàkk bakkanam. Moom moomee Pape Diouf, moom nag mi ngi gane si àdduna 18 si weeru décembre at 1951 ca rek Abéché, nekkee ci réewu ba Tchad, di réew mu waajuram bu góor nekkoon rek militaire de nekk origine sénégalaise, waaye tamit responsable garage gouvernemental ca Fort Lamy. Moom moomee nag ba mu amee 6 mois la ay parents moom ñëwaat Sénégal. Moom Pape Diouf mu dun mi dëkk rek si nijaayam bu ñuy wooyee Jean Paul ca Richard Toll, laata rek muy dem Mauritanie defee fa scolarité am si 6 ans jàpp 10 ans. Ba mu fa noppee nag la dellusiwaat fii si Dakar, defee fi CM1 wam, nga xam ne sax mi ngi jàngee si collège Saint-Michel laata muy dem ca Sacré-Cœur si même rek groupe scolaire catholique bi. Ba mu amee 17 ans nag la waajuram bu góor décidé rek ngir mu delluwaat Marseille. Boobu mu ngi am 18 ans. Moom nag mu def parcours bu am solo lool rek si àdduna wërngal këpp, rawatina si suñu réew mi di Sénégal. Tax na rek baskan wi duñu ko gaaw a fàtte. Ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu jógee. Ba tey rek si mbirum Pape Diouf, ba xibaar bu nakari bi jibbee nag, ku nekk nga koy rendre hommage. Bokk na si rek njiitu réew mi Macky Sall. Moom moomee nag nee na rek émotion bu rëy la àndal ba mu yëgee bile xibaar bu nakari di rek génnub àdduna kii di Pape Diouf. Ba tax na rek mu koy jàll ay mbokkam, rawatina rek askanu Sénégal yëpp si turub nation bi yëpp. Moom nag njiitu réew mi rek di xamle ni rek mu ngi rendre hommage grand figure sport boobee di grand dirigeant bu engagé wu lool si lu ñeel lii di football. Ba tax rek muy dellu di jàll famille yam si turub nation bi yëpp. Ba tey rek sañ a rendre hommage kii di Pape Diouf, nga xam ne rek bokk na si Youssou Ndour gannaaw njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag Youssou Ndour la mu xam ne rek moo di Pape frère la woon, xarit la woon, nekk rek nit ku ñu ràññee woon lool, nit ku ñu nawoon lool. Te moom mooy mee nag liggéey na loo xam ne nii rek du mus a jóg si boppu askan wi. Moo xam le ko moom Youssou Ndour ne Pape sax ab symbole la woon, nekk nit ku formidable, journaliste accompli, nekk koo xam ne rek ñëpp a ko soppoon. Si noonu mu koy ñaanal rek ngir suuf woyof si kawam, laata mu koy jàll tamit képp kuy njabootam. Soxna Xadi nekkoon soxna kii di Pape Diouf bu wàññeeku, Yàlla dënk leen benn doom bu ñu am ñoom ñaar ñooñee, daal dinay def moom it témoignage bu am solo loola si borom këram boobee woon génn àdduna ni ki démb di Pape Diouf. Moom nag soxna Xadi daal dinay def seede yu rafet si moom. Nee na sax mësula defal seen benn doom boobee ñu am lenn, lépp rek Pape Diouf moo ko doon def, ba si ay ravitaayam moom lépp rek Pape Diouf moo ko doon jox. Laata rek mu koy gërëm di koy sant bu baax a baax, donte sax jooy na ko jooy yu métti lool, waaye teewul rek mu koy ñaanal Yàlla rek ngir mu fay ko xolam, fay ko rek xolam bu rafet ngir tey rek yërëm ko, teg loxo si njabootam. Témoignage soxna Xadi boobee sax mun ngeen ko seetaan rek si suñu site internet. Sadio Mané bokk na rek si ñi nga xamante ne ni rendre nañu hommage kii di Pape Diouf. Moom nag Sadio la moo xam le rek moo di moo Pape Diouf jotuñoo communiquer lu bëri si seen relation ñoom ñaar, waaye rek du mus a jóg si xol yi te danañ ko ñaanal bu baax a baax a baax ba fu mu nekk rek gënal ko fa mu jógee ko. Gannaaw Sadio Mané, ancien international sénégalais boobee di El Hadji Ousseynou Diouf, moom it jooy na lool kii di Pape Diouf mu ñàkk bakkanam démb fii si Dakar. Moom nag double ballon d'or sénégalais bi daal dinay xam ne rek ne ancien président de Olympique de Marseille boobee di Pape Diouf dafa mës di défendre sport africain, laata sax muy xam le ni moom moo ñàkk ki ñàkk nañ tamit koo xam ne ni dafa bëggoon loolu réewam mi di Sénégal. Mu xamle ko moom El Hadji Ousseynou Diouf. Ba tey rek si mbirum Pape Diouf, waaye bi la yoon ak doyen Abdoulaye Diaw, moom moomee tamit daal dinay def témoignage bu am solo si Pape Diouf. Moom sax la mu xamle rek moo di bureau moom Pape Diouf rek grand place su Sénégalais yi la woon, gannaaw rek ba ñu bëri di fa doon dajaloo, mu doon luy firndal rek yaatoom moom moomee Pape Diouf. Si noonee ba tey doyen Abdoulaye Diaw di xamle ne rek bàyyi na wéet.
Tay gu rëy si gannaawam, te moom moomee sax mu ngi koy ñaanal rek moom Mababa Diouf ngir rek Yàlla oyofal suuf si kawam. Mu xamle ko moom moomee di doyen Abdoulaye Diaw. Ba tey rek si bile mbir nga xam ne ba ñu déggee rek génn àddunaam, ñëpp ko rendre hommage, riirandoo rek si réseaux sociaux yi, ku nekk la nga xam si lu baax daal di ko koy waxal rek. Habib Beye tamit desu si gannaaw, moom moomee sax daal dinay méttitlu ba fu méttitlu yem génnub àdduna kii di Pape Diouf. Nee na sax fils la ko doon wooye, mu koy wax père, nekkoon ab agent, nekkoon président wam, waaye tamit laata loolu yëpp mu nekk nit koo xam ne ni nit ku exceptionnel la. Sunu nee muy xam ne sax ni hommage am si kii di Pape doonul sax luy xëcc si Twitter comme fam ko publier. Ba mu noppee nag, moom Habib Beye, Benjamin Mendy moo ko feelu ne rek tristesse bu rëy la àndal ba mu yëgee rek bile xibaar bu nakari di génnup àdduna kii di Pape Diouf, nekkoon président bu mag, waaye tamit nekkoon nit ku yaatu, nit koo xam ne ni dafa mës a représenter dignement Olympique de Marseille ak i ay valeur am. Kon nag si noonu Benjamin Mendy di xam ne rek football français moo ñàkk, rawatina rek continent africain. Si noonu rek mu koy ñaanal Yàlla ngir suuf se oyof si kawam, Yàlla na rek Yàlla nangu ñaan. Ba tey rek ci bile mbir nga xam ne ba ñu xibaar bu nakari bi jibee rek, ñëpp wutali réseaux sociaux yi, ku nekk rek di def témoignage si kii di Pape Diouf. Kylian Mbappé sax bokk na si. Moom moomee nag nee na ba mu yëgee rek bile nouvelle métti na ko lool, ndaxte moom moomee sax jooy na kii di Pape Diouf gannaaw ba mu xam le ne rek si jamono ji rek amul benn place si lu ñeel rivalité, ndaxte rek dafa triste lool ba mu dëggee bile mbir di génnub àdduna monument wu seen football boobee di Pape Diouf. Laata rek muy koy jàll képp kuy famille am, mu bind ko moom it si ab réseau social. Demba Ba wax kàddu yu daw yaram lool si génnub àdduna Pape Diouf, di xamle sax ni ñoom ñaar ñu ñeex naa danañu gisee ca aljana incha Allah. Moom président Demba Ba daal dinay rek rendre hommage kii di Pape Diouf gannaaw ba mu xamle ne rek danañu gisee ca aljana. Loolee nag mu ngi ko xamle ci Twitter. Ancien président olympique de Marseille bi mu ngi génn àdduna rek ni kii démb si mardi bi, gannaaw ba mu amee woon Covid 19 bi. Bakary Cissé di conseiller Sadio Mané, waaye tamit taskatu xabaar ci quotidien boobee di Record, daal dinay rek dikkaat si dernier moment wam ak kii di Pape Diouf mu làkku. Moom nag nee na ba Pape Diouf yëgee ne moom moomee dafa am Covid 19 bi, daal dina koy woo rek téléphone ngir rek di koy masawu te di koy defar rek si bile mbir, sans pour autant que mu wax ko ne rek moom it dafa feebar. Nee na nag si ëllëg sa rek la ko xamal ni dafa am, dafay sentir rek put gi di métti, te sax defal nañ ko ay prélèvement ngir tester ko si Covid 19 bi, te nee nañ rek bu fekkee ne test yi dafa positif, danañ ko transféré jam naa jam ñaajo, te su boobaa rek dana mën a échanger ak doomam joojee ñu fa hospitalisé. Si lu ñeel lii di football, mu xamle ko moom journaliste Record boobee di Bakary Cissé, nekk conseiller Sadio Mané. Mu doon nag luy firndeel ni kii di Pape Diouf doonoon na ku sóobu lool si lu ñeel lii di football. Si ab bataaxal bu mu fësal si ay compte officiel am, ancien numéro 10 u équipe nationale u Sénégal boobee di Khalilou Fadiga daal dinay jooy rek kii di Pape Diouf mu nekkoon agent wam si ay diiru ay at. Ba mu ca noppee lay xam le ne kii ñàkk bakkanam tey di ancien président olympique de Marseille nekkoon na rek koo xam ne ni waajur la, nekkoon koo xam ne ni frère la, amoon influence positive si carrière am comme nu mu ko amee rek si footballeur professionnel noir yu bëri, moo xam ne ko moom Khalilou Fadiga. Ba tey rek si mbirum Pape Diouf lay desandi, turam dëgg di Mababa Diouf. Moom nag ñu waroon ko évacuer France, far mu mujjee ñàkk bakkanam moom Pape Diouf. Waaye nag loolee nekkul affaire compétence personnelle fan bi bu famille yum Pape Diouf demandé ngir ñu évacuer ko biti réew. Mu xamle ko moom porte parole ministère bu yor wàllum wér gu yaram bi, Aloyse Waly Diouf, laata muy leeral ni rek bépp patient am na droit, raison ba tax rek ñu waroon évacuer ancien président olympique de Marseille bi di Pape Diouf biti réew gannaaw ba ko famille am sàkko. Waaye nag boobulee évacuation sax mujjuloon antu gannaaw ba mu mujjee rek ñàkk bakkanam moom Pape Diouf fii si Dakar démb 31 si weeru mars atum 2020 bii ñu nekk. Si fàttali, Pape Diouf mooy rek ku njëkk a ñàkk bakkanam si coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal. Ba tey rek ci mbirum Pape Diouf, gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam rek si Covid 19 bi, bu ñu sukkandikoo si RFM, moom moomee danañ ko denc rek ci intimité, maanaam si sutura, ndaxte rek ay jegeñaaleem ñoo ko décidé ànd si ak Accord gouvernement bi, ndaxte rek dara waralu ko lu dul rek si nu mu ñàkkee bakkanam di Covid 19 bi. Dañ see war a jël rek ay précaution. Service su état bi nag danañu s'occuper wu si question yi ñi nga xam ne ni rek danañ ko waxtaanee ak famille bi nga xam ne ñoo ñàkk, ngir rek jàpp bés bi nga xamante ne ni si lañ koy denc ak tamit lieu bi. Lu ñeel nekk si wàllum diine, lépp luñ si war a def rek daañu ko def laata ñu koy jébbal boromam, si collaboration rek service du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu xamal leen tamit ne moom moomee Pape Diouf mu nga xam ne lii di Covid 19 bi moo ko rey, waa Olympique de Marseille danañ ko rendre hommage ni ki tey si mercredi bi si ngoon.